Ji ñun Yàlla féetale ñu ci beneen boor, muy ñu nekk ci politique bi. Donc leadership politique la ñuy mën a wax ñun, surtout par rapport à l'aspect genre. Donc tey jii bu ñu teewee fii, dinañ ñaax xale yi, wan leen ni leen jàng ak politique mën nañ ànd, jàng ak yor kër mën nañ ànd, jàng ak développer sa askan mën nañ ànd. Donc c'est des termes yoo xamante ni juste il faut nga mën a def jonction bi pour mën ci génn. Lépp rek système d'organisation la pour nga mën a boole ndoo lépp ñu dem, parce que nag kiy jàngi ñaan na Yàlla yor askanam ëllëg, ñaan na Yàlla dimbale askanam ëllëg. Donc loolu yëpp forme de leadership la.
Dañuy organiser benn panel won suñuy sœurs yooyu noonu que ne mën na nekk, que bu ñu toog rek daal di ne ñun daal am nañ lu ñuy lu xamante ne fa bëgg nañ fa yem, mais amuñu moyens yi, mënuñu dem. Indil leen ay jigéen yoo xamante ne ñu ràññee lañ ci domaine ci li ñuy yëngu ci département wu Pikine bi, ñu ñëw servir leen d'exemple, nekk ay royukaay ci ñoom. Mënoo toog rek croiser les bras daal di ne man dama bëgg a doon leader, mais damay toog rek di xaar ñu def ma leader. Booy toog di xaar ñu def la leader, doo mës a nekk leader. Kon leader si yow ba pare nga gëm ko, am gëm-gëm, daal di ne lii mën na nekk rek, boo ko gëmee day dem.